Tëj ko 2 ans de prison. Donc ak ñi nga xamante ne ñoo ci nekkoon 6 mois de sursis. Mais tey juge bi àtte na, maanaam wàcc na. Léegi dañ ko tëj li nga xamante ni moom mooy 2 ans de prison. Moom ki nga xamante ni moom mooy Binta Mécanicien. Ban jàngat nga ci am?
Waa, ci jàngatu Waa, ñoom Binta Mécanicien ñooñu nga xam ne ñoom lañ fekkoon ci li nga xam ne moom mooy appartement boobu.
2 mois de prison, waaw.
Te appartement boobu ñu leen fa fekkee woon ci melukaan boo xam ne muy xeex boo xam ne dañ leen fa fekkee woon ci drogue. Ci xeex bi ci wàllum drogue la indi woon. Mu nekk drogue yoo xam ne dañ ko commandé woon, ñu livré leen xaw ma pëndax meew, xaw ma li nga xam ne mooy carbonate. Mais lii na gën a tax ñu jugaat seen bopp, gën a jàppaat seen bopp ci saa su ne.
Comme génn nañ.
Waaw, comme génn nañ. Nañu jàppaat seen bopp ci saa su ne te xam seen kii, parce que xale moo dul nekk ay lesbienne di lesbienne lesbienne lu seen affaire yu caaxaan yooyu dañ ci nekk. Binta, demal nga wodd ci solu robe, ngeen bàyyi seen caaxaan yii. Ñu fekk leen ci ay appartement, ay góor ak jigéen dajaloo. Xam leen seen ndey, xam seen baay, xam fa ngeen jóge. Ay mbir yu doy waar yoo xam ne tey jii li ngeen nekkee dafa am leen loo xam ne dafa rafetul. Ay góor ak ay jigéen, tax ay jigéen ñu ne léng Yàlla bi suñu borom bindee leen tubaarkàlla, ngeen yor awra jigéen. Weer bi deewee ngeen gis règle, di teg ay tampon, ngeen góorgóorlu di def ay mbir yoo xam ne tegul fenn. Nañu sant Yàlla bu baax, di rafetlu tamit li juge bi def, comme ay xale lañu.
Pourtant waxoon nga ko, nekkoon nga ni waaw, comme dañ leen a jàpp na leen corriger, bàyyi leen.
Waaw, waxoon naa ko, dañ leen corriger rek. Bu ñu leen corriger, su ko defee ñu mën leen a bàyyi ñu dem, parce que li correction la, parce que ay xale yu ndaw, parce que def nañ fa ay fan de. Lu mu gàtt gàtt xanaa def nañ fa 15 jours.
Am na ci mineur yoo xamante ni dañoo woon jàngi école ak yu demee
Waaw, ñoo xam ne dañu war a jàng, ñi war a def examen, ak ki nga xam ne tamit mooy ay pharmacien wala dara.
Mais ñoo war a xoolaat seen bopp
Magum jëm nan ngay nekkee ci ay xale mel ne gileem ci biir bay ja làq sa 50 at, nekk ak ay xale yoo xam ne dañuy sol melukaan goo xam ne mooy loolu. Parce que même bu dul boo leen defee lesbienne, boo leen deful lesbienne, jigéen moo moomul Abdou di sol ay yére góor, di góor góorlu. Jigéen moo war a am benn comportement bi nga xam ne am na ko, comportement jigéen nga war a am ci saa su ne. Mais jigéen bu demee bay sol ay yére góor, di góor góor def ay yëf, mooy loolu. Kon nag kon bàyyi nañ leen, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom rek mu bañ leen a xiiraat wala delluwaat leen ci lu mel noonu. Te yaakaar naa ñu bari mën nañ cee jël leçon. Xale yi di jël appartement di trap, nekk fa ak seeni far, tubaarikàlla macha Allah, boo leen suusee foo ay jot def, kenn xàmmewul góor, kenn xamul faruma dàmba, faruma demba, kenn xàmmeekul kenn. Ndax am na ci volet yoo xam ne bu ñu ko jëlee, yenn drogue, yenn ñoll yoo xam ne bu ñu ko jëlee, baa xam nga ne Abdou lu ñu xàmmee janj ak joor, parce que am na ci si yenn drogue yoo xam ne tey lu ci mel ne ay couleur yoo xam ne volet bi am na sax beneen boo xam ne sax waxoon nañ ma tur bi, dama ko fàtte.
Danga ko fàtte.
Boo xam ne benn tur la yor. Boobu moom boo ko jëlee daa mel ne ay gaynde yi mën ngaa jël di box miir bi sax te doo ko yëg. Kon nañu bàyyi seen yii la, bu ñu jógee sol seeni caleçon yi forox, teg seeni tubéy di jëngal. Koo ci wax mu naan la un yen un boy. Du ngeen benn góor, ay jigéen ngeen. Bàyyi leen seen dof-dof lu bii ngeen nekkee. Nañu bàyyi seen caaxaan yi ñuy nekkee, muy Binta Mécanicien ak koo sorga ñoom it ay daag yooyu yëpp. Yéen sant leen Yàlla, ndax yéen ba indi ñu indi leen pëndax meew. Waaye yéen tey buñ leen ba indil leen carbonate, Buñ leen indil woon tey li nga xam ne mooy drogue, ba ngeen fa mandi fa di réeroo ba procureur jàpp leen, ba ku ne dóor la 10 at, ñoo te leen chambre criminelle, walaay di ngeen xam ne lépp dëgg la.
Bu nekkoon drogue dina doy waar. Amaan boobu Sax arme blanche yi ñu fa dégg tamit fekkoon dañoo jël musiba mun na fa am.
Ay arme blanche wala dara musiba na fa am, dara lu ne mën na fa am. Yéen sant leen livreur bi, parce que moom moo leen sauvé. Samp leen livreur parce que moo leen sauvé, parce que juge bi kat wax dëgg Yàlla doxal na yëfu kilifa, doxal na yëfu responsable. Comme c'était la première fois mu nekk li nga xam ne avertissement la, kon ñu libéré ñoom Binta Mécanicien ak li nga xam ne mooy sursis. Kon nag nañu maytuwaat bu baax te xam ne danger bii te Binta bu jógee ci lii, kon ko moom lañ ci xam mu dindi. Xam naa ne rasta yi sax moom kuppati nañ ko bu yàgg, waaye na delluwaat ca kër ay waajuram. Góor na liggéey liggéeyu góor, jigéen na liggéey liggéey jigéen, parce que liggéey jigéen bi kat da nga koo raxoo. Ne woon naa la gis nañ fi ñoom Faatu Faatu Mercedes ñi ngi liggéey te seen liggéey, te bu ñu wàccee teg seen i yére. Munoo gis kenn ku liggéey maçon bu liggéey ba reer peelam wàcc di dem. Kon boo solee sa yére góor liggéey, boo paree wàcc ko. Abdou Khoudia mi tiimal micro bi wàcc teel micro ba wala di wax ci mbedd bi taral. Kon na ngay régler, ngeen def yëfu nit te bàyyi yëfu lesbienante, nekk ci appartement yi di këppante, góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen a caapaa ñaamaa tous. Nañu def yëfi góor moo gën di lesbienanteeg tëj ay appartement, te ay korité lañ koy gën a def. Ay tabaski, ay 31, ay événement la ñuy gën a bañ.
Événement lañuy
Événement day mel ne seen jinne yee yëngu, tëju ci appartement yi, kenn xàmmee feru kenn. Bu ñu suusee ku nekk nay tànk, kenn xàmmeetul gelu kenn, kenn xàmmeetul faru kenn. Ku ne macha Allah, tubaarkàlla macha Allah, dugub ci biir gën kuur a koy dëbb, kenn xàmmeetul kenn.
Nañu bàyyi seen yenn caaxaan ni wuyu bandi di góor góorloog di jigéen jigéen lu ne ñu nekk ci. Kon wax dëgg Yàlla di santaat li nga xam ne mooy juge bi. Na doxal na li nga xam ne mooy yërmande. Libéré leen, ku nekk delluwaat ci say waajur. Ak li nga xam ne mooy sursis. Te sursis moom ku ko dégg xamal ne seen sursis 2 ans yooyu. Lépp lu 2 mois wala 2 ans?
2 mois la.
Ah, 2 mois. Loolu tuuti na di.
Ah bon?
Ah, yow ñii.
Ah mais ngoon ne comme
Ñii mën nañoo xëy tasiwaat ci appartement.
Yaa ñaanaloon pour ñu corriger leen rek kay. May
Waaw, ñaanoon naa moom pour ñu corriger leen, pour ñu bàyyi leen. Waaye ba tey 2 mois gàtt na di. Yow da ngaa fàtte ne korité baa ngi ñëw ak yooyu, te ñoom dañoo tàmmee appartement. Dañ leen waroon a def 2 ans yoo xam ne tey jii lu ci waay defaat danañ la tëj 2 ans door lay àtte. 2 mois dafa ndaw. Parce que genre xale yu mel ni na seeni waajur tamit gën a taxaw. Wax naa ko, waxati ko, nee naa la waajur yi nañuy surveiller seeni doom. Surtout ci wàllum ay lesbienne, ci ay waajur, ay wàllum sama doom ak nangam di tëjoog ay moroomu jigéenam, dañuy jàng ak sama xarit la ak ay fanaano, ñu bàyyi seen xel seen njaboot yi. Parce que ci xale lañ koy tàmmee. Yaa iblis qui est parmi nous, affaire rab, affaire seytaane yoo gis yépp xale yu am avenir lañ koy def. Nañu bàyyi seen xel seeni njaboot ci saa su ne. Xale yi nga xam dañuy jékki-jékki dem, parce que tey ñuy tëju ci appartement bi, baa xam nga nekk ci yu bëree bëri. Am na cité boo xam ne fii Dakar, bëgguma tudd cité boo xam ne chaque jour ñu bëri fa la ñuy ne. Parce que ñu ci bëri tey dañuy fàq réer seeni ndey, réeri seeni baay, nekk ci benn côté ci saa su ne. Kon nag monsieur le juge, kontaan nañu ci yow bu baax a baax. Lii nga def correction la, ñaanoon naa ko ñu corriger leen nag, bàyyi leen ñu dem. Su ko defee comme ay xale lañ, am na ñu ciy def école, am na ñoo xam ne tamit dañu ciy liggéey, am na ñoo xam ne tamit dañu ciy jàng, surtout maag paa ba moom itam mag mu toll ne moom, wax dëgg Yàlla, ay magum jëmm mel ne ay gileem ci biir bay ànd ak ay xale yu ndaw yoo xam ne ay minette yoo xam ne dañ faa nekkoon. Wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne lu ñaaw la, Abdou Khoudia. Waaye nag macha Allah kontaan nañ ci li nga xam ne moom mooy monsieur le juge. Waaye nag ñu góorgóorlu naat bu baax, bàyyi appartement yi, bàyyi yenn milieu yi, defaraat seen comportement te xam ne ay jigéen lañu, dañuy soxla jëkkër, ay yaay la, dañu war a jur ay doom. Am na yenn yoo xam ne da ngay yàq sa sëyu ndey. Sa yaay day sëy ba sonn, ngeen ñëw sa seen yaay sëy, ngeen jël ko wiccax ko dem. Ku ci mel ne Binte mécanicien, xam nga tey ji nee nañu papaam mag la, yaay mag la, papaam dafa tawat, macha Allah, muy doomu Njaareem, doomu Touba, te ku ne xam ne Touba ak Njaareem xale bu fa nekk da ngay jàng alxuraan, macha Allah, foofooy jaar yéemu. Sëñ Touba jaar na fa def fa ay mbir yu doy waar. Kon nag yaakaar naa xale bu dëkk Njaareem da ngaa war a am comportement bi nga xam ne ma ngay am. Waaye nga ñëw Ndakaaru fii jël see, nga ñëw Ndakaaru changé, di soli jëmbal jëngal, di soli di dawale ay moto, jiital ay caleçon yu forox, defi say dërëj li ñuy wax nga naan yee waaw, changé sa comportement, jël tundit boo xam ne def pour lan boo tourné naa waaye sama kuuta di dawal. Ana jigéen ak i dawali moto? Ana jigéen ak comportement dawal ay moto? Lesbienne te jigéen munoo fexe ba yëg sa moroomu jigéen. Tubaarkàlla, mu yor tàppalapa, nga yor tàppalapa, lu ngeen di yëgante? Nañu waxante dëgg, yenn yi caaxaan la. Nañu génn ci lu ñu ne. Te xam ne ay jigéen nañu, dañuy sëyi ëllëg, ami li nga xam ne mooy njaboot. Kon nag nañu changé waat seen comportement. Lii la.
D'accord.
Bàyyi seen jikko yi ngeen mel.
Ngoné, loolu am na solo bu baax, mais dañuy dem ci benn waay bu génn.